إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Alhamdulillahi almawsuufi bi kulli kamaal, almanhuuti bi nuxuuti aljalaali waljamaal, almuqaddasi an alsabihi walwasiiri wannadiir, subhaanahu laysa ka mislihi shay'un wa huwa alsamiu albasiir. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin alladi min muskaati nuurihi iqtabasa alaarifuun wa min bahri culuumihi wa macaarifihi istamada alwaasiluun waqtarafa alulamaa alaamiluun wa ala aalihi wa ashaabihi anaabibi asraarihi wa kawaakibi anwaarihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla moomu nga xam ne moom lañ melal ci bépp lépp luy lu mat. Yàlla moomu nga xam ne mooy borom màgg gi te mooy borom taar bi. Yàlla moomu nga xam ne dafa set wecc ci nuroo ak kuñ koy gam-gam leel, dara melul ne moom, te moom Yàlla mooy aji dégg ji, mooy njàccaar ji, mooy aji gis. Maa ngi julli di sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, moom bi nga xam ne ci leeram googu ca la ñi xam Yàlla tànqee, ci géeju xam-xamam ak xamam ñi àgg ci Yàlla ca lañ tëbb, boroom xam-xam yay jëfe seen xam-xam ca lañ tànqee. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi yépp, numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4 yépp ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jàmmi suñ borom ak yërmandeem ak xéwaleem Yàlla nekk ci yéen ak ci ñun. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi di wax lenn ci njariñ yi nekk ci julli ci yonente bi ak ngëneel yi nekk ci julli ci yonente bi. Jataay bi weesu waxoon nañ leen ne julli ci yonente bi day leeral xol, day nekk ak leer tamit ci bàmmeel, day nekk ak leer ci booy jéggi siraat, day nekk ak leer ñeel la ci àjjana. Teyit day laabal xol ci ak naafeq, day dindi stress, day bari wërsëg, day faj xaajo, day kafaara bàkkaar, day yëkkati daraja, day tax am ràmmuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ko ci jataay bi weesu. Tey nag dañuy tàmbale ci ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama tër yi nekk ci xol da koy dindi. Xam nga xol lu baax bu ko nit ki defee day def tomb leer ci xol bi, waaye bu defee bàkkaar mu def tombi lëndëm ci bàkkaar bi ci xol bi. Loolu la Alxuraan di waxaan kàllaa barraana ala qulubihim ba ni aaya ba jeexee. Kon pënd boobu ak tër boobu ak lëndëm googu nekk ci xol, julli ci yonent bi da koy raxas ba mu set wecc, ba xol boobu boroom di julli ci yonent bi am leer, leer goo xam ne jamaalul hissiya, leeru taar boo xam ne bu palpable la ak boo xam ne kojug maanaa la. Gis nga loolu bu dañee ci xol, ci la nit ki nag di mën a amee sopp yonent bi, sopp koo xam ne day fees dell xol bi ba leneen fi xaj. Te loolu bu amee rek, leer yi loolu bu amee rek, nga tàmbale yëg nag xaqaay yi. Waaw, nga tàmbale yëg xaqaay, ndax xol dafa mel ne seetu. Gis nga seetu bu seetee wecc, image bi ci reflétu day leer, waaye bu lëndëmee day lëndëm. Xolit saa yu setee rek, borom nag mën a am yu muy xam ci beneen monde boo xam ne bokkut ak sun monde bi, ci mooy ci alimul xayb. Bokk na ci njariñ yi ñu wax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ku amul sëriñ bu mat sëriñ bu ko mën a yar di ko yéege, bu taqoog salaatu ala nabi dana ko yar, dana ko tarbiya, dana ko yéege, dana ko àggale. Loolu sax lii imaamu Sanusi moo ko wax, sëñ bi indi na ko ci Masaalikul Jinaan. Bu amee nag sëriñ bu mat sëriñ mu boole ci jox la ko nag, sab dox dafay gën a gaaw. Am sëriñ bu mat sëriñ mu boole ci jox la salaatu ala nabi wala defal la salaatu ala nabi yoo mën a jëfandikoo, sa dox day gaaw lool. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mi ngi noonu. Bokk na ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafay renforcer sa yaqin, sa certitude. Waaw, day tax nit ki am certitude, am yaqin bu fort, bu dëgër. Ba tey it li ñuy wax kimiyaaw saada, julli ci yonent bi da koy ubbil jaam bi. Moo tax Ibnu Xajar nee na boo taqoog julli ci yonent bi, xam nga bakkan lim baaxoo mooy inna nafsa la amaaratun bi suui ila ma rahima rabbiya. Bakkan moom lu ñaaw rek lay digal borom. Boo taqoog julli ci yonent bi nag, julli ci yonent bi dafa lay toxal sa bakkan boobu, bakkan boobu di digle lu bon, dala ko yóbbu ci bakkan bi nga xam ne lawaama la, bakkan bi nga xam ne day yedd boroom ci gàttañlu, day yedd boroom ci wuute gi mu wuute ndigalu Yàlla yi. Julli ci yonent bi foofu lay njëkk a dox ak yow. Day fekk sa bakkan muy bakkan bi lay digal caay-caay, lu bon, lu ñaaw, mooy Yàlla, mu jële la ci foofu indi la ci bakkan boo xam ne lay yedd. Moo tax booy soog a tàmbali julli ci yonent nga gis sa xol lay yedd lu bare bare. Yedd kooku mooy waral bu yàggee nga bàyyi yépp, nga xam ne da ngay am nafsul lawaama. Waaye boo continuer nag ci julli ci yonent bi, da lay yóbbu nag ci nafsul mutmainna, nga xam ne yow julli ci yonent bi ngay taqool tax na léegi yow yaa ngi ci ron ndigal yi, mënutoo def lu dul ndigalu Yàlla, tere Yàlla yi moom sori ko. Subaa nag nga am nafsul mutmainna, foofa lay jaar. Waaye léeg-léeg nag nga gis koo xam ni doxam dafay gaaw, doxam dafay gaaw. Da ngay julli ci yonent bi rek mu julli la ci nafsul amaara, indi la ci nafsul mutmainna, nga dox dox bu gaaw. Loolu yëpp julli ci yonent bi da koy def. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nga am ijaaba, day tax loo ñaan mu nangu. Gis nga képp ku bëgg am ijaaba, ku bëgg sa làmmiñ wii loo ci wax mu am, del baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ñoo xam ne ni seen làmmiñ ñi dëkk ak ñoom dañ koo xam, bu ñuy kaf sax luñ kafee mu am, te dara mayu leen ko lu dul taqoog julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisuma lu ko gën a gaaw ci joxe ijaaba mooy sa làmmiñ di taqoog julli ci yonent bi. Gis nga boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day am malaaka yoo xam dañuy ne ci yow, sa gémmiñ loo julli ci yonent bi rek ñu gaaw nangu ko, loo julli ñu gaaw nangu ko. Bu ko defee diggante boobu nag loo fa dugal donte da ngay kaf, malaaka yi nangu ko. Waaw, loo wax mu am donte da ngay kaf, loolu dafay am, parce que sa làmmiñ dafa sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te julli ci yonent bi dañu koy nangu. Bu ko defee nag lu fa dugg rek ñu nangu waale ko. Te loolu nag loolu moom leen jaaxle. Yonent bi wax na ci xadis bu wér ne nit dana dëggu di dëggu di dëggu di wax dëgg ba bañ bind ko fa Yàlla ne kii wax ko dëgg la. Su waxoon safaan ba sax, su waxoon aw fen sax, ñu bind ko ne wax na dëgg. Waaye yonent bi nee na nit danay wax lu amul, nit danay wax lu amul, tàmm wax lu amul, tàmm wax lu amul, bañ bind ko maam wax ko lu amul fa Yàlla. Ba bu waxoon dëgg sax ñu bind ne lii mu wax aw fen la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye julli ci yonent bi, bu sa làmmiñ tooyee ci julli ci yonent bi, loo wax mu am. Loolu ñu ko xam-xam nañ ko.
Te kuy julli ci yonent bi, yërmaane Yàlla dalay peeg, dalay wër. Waaw, ku yërmaane Yàlla peeg nag, nooy def ba sa ñaan du nangu? Waaw, bu fekkee ne ñaan moom fu ñuy tuddee gaa yu baax yi, yërmaane Yàlla dafay wàcc. Hinda zikri saalihiina tantir rahma. Te fu yërmaane wàcc, boo fa ñaanee mu nangu. Waaw, ki nga xam ne moom daa dëkk nag ci tudd nag ki nga xam ne moom la Yàlla def mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga di ko tudd, xam nga ne yow koy loo ñaan mu nangu. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu, lu ne mën na koo may nit. Boo demee ci sarol alaama sayxa suyuxi Seydi Tawudi Ibnu Sawla, ma ngay wax ne dafa dajeek ñetti kuréel. Kenn ca kuréel ya daal ne, kenn ca daal ne: man de 20 at a ngi nii jëmmi yonent bi musta fàddu ci sama bët. 20 at a ngi nii jëmmi yonent bi musta fàddu sama bët. Keneen ke ne: man de 8 at a ngi nii, 8 at mi ngi nii, maam bàyyuma bari li julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñett ku ñetteel ke ne ko: waaw yow, kon lan moo lay seereel jeexital googu julli bari bari julli ci yonent bi jeexital ci yow? Mu ne ko: waaw, am na de, am na jeexital ci man de. Daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nokki ci loxoom. Bi mu nokki ci loxoom, xetuk misk, xet gu neex mel ni xetuk parfum misk moo génn ànd ak salaatu gi. Mu ne: hakasa usalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, man nii laay julle ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku ñetteel ka, ba ko waaje waxee loolu, moom dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noyyi xet gu dàq xet googu, ëpp ko, gën koo màgg, gën koo rëy, xeeñ barab ba yépp. Allahu akbar. Moo tax léeg-léeg nga gis ku toog ci barab di tudd Yàlla, toog ci barab di sikar, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba ci yàgg barab ba yépp xeeñ parfum te kenn tuuroo ko parfum. Loolu day am. Ñi faral di julli ci yonent bi lu bari ak di tudd Yàlla, buñ amee seetlu dañ koy xam. Ba léeg-léeg da ngay ñëw gis sax ku ñëw daane: waaw, fii moom ku fi tuuroo parfum, wala xet gi fi, xet gu neex gi fi xeeñ moom, kan moo ko fi tuuroo? Allahu akbar. Nit ki su àggagul foofu na xam ne jeexitalam dëgg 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 ci julli ci yonent bi des na. Moo tax jële nañ ci Abdullahi Alxawaariri radiyallahu anhu, mu ne dañu amoon benn dëkkandoo mu faatu, am koo gis ci gént ne ko: maa faala Allahu bika, waaw Yàlla nu mu jëflanteeg yow? Wax loolu néew bi, mu ne ko: Yàlla jégal na ma. Mu ne ko: lu tax Yàlla jégal la? Ci lan la la Yàlla jégale? Mu ne ko: man de dama daan def saa yu ma daan bind, waa ji bindkat la woon, bindkat la woon, saa yu ma daan bind su ma agsee ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay bind sallallahu alayhi wa sallam, mosuma ko bàyyi. Waaye ca loolu ma daan def saa yu ma bindee turu yonent bi julli ci moom, ca la ma sun borom joxee loo xam ne bët mosu koo teg bët, nopp mosu koo dégg, mostarot ci xolu mbindéef. Allahu akbar. Waa ji bindkat la woon, waaye fu mu bindee ba àgg ci turu yonent bi def sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko Yàlla jéggale. Mbokk yi, njëriñ lu màgg lii, lu am njëriñ lii, bu ñu rëcc de. Léeg-léeg gis nga ñoo xam ne bu ñuy bind ba àgg ci turu yonent bi, yàkkamte moo tax dañuy bind saat laam xëy diggante la miim di abrégé sallallahu alayhi wa sallam, di bu ko dara jar bind ko ba mu àgg. Allahu ko sax soo ko mën a réyal, réyal ko sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba tey nett lañ jële ci lenn ci suufu yànk yi, nee na damaa gis benn waay ginnaaw ba mu faatoo, Daa mel ne nag bi muy dund dañ ko jàppe woon ab dof. Waaye nee ma ne ko, bi ma ko gisee ci gént, ma ne ko nu Yàlla jëflanteeg yow? Mu ne ma Yàlla jéggal na ma. Ma ne ko lu tax Yàlla jéggal la? Mu ne man kat bis dama toog ci ku doon wax ci wetu ku doon jàng xadis yonte bi, di tudd ba àgg ci turu yonte bi, mu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom waajoo doon jàng xadis bi nee na ba mu jullee ci yonte bi rek, may itam ma julli ci yonte bi, yëkkati sama baat ci kaw, mbooloo mu nekkoon foofu yëpp julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa xafaral naa jamiihan bi daalika yawm, bis boobu ñun ñi julli woon ci yonte bi yëpp suñu borom ci la ñuy jéggale. Kon mbokk yi, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, ay njëriñ rek la feese, ay njëriñ rek moo ci ne. Julli ci yonante bi daal leer la ci xol, day fóot xol, day dindi ràggi xol, day dindi tir yi nekk ci xol, day kafaara bàkkaar, yërmaane la ñeel ñiy dund, yërmaane la ñeel ñi faatu. Wax nañ ni imaamul Jasuli moo bind Dalaa'ilul Xayraat, téere bu siiw bu am barke boobu, téere boobu nga xam ne mu gaaw na ci gis yonent bi ku koy jàng. Nee na dama doon tukki romb, nee na julli jot ma nekk ci wetu teen, waaye aw ma gocc, aw ma lu ma rootee. Nee na muy wër teen bi rek, ma jékki-jékki gis genn ko jigéen. Nee na mënuma loo soxla? Mu ne ko man maay Jasuli, man kat damaa ñëwoon fii waaye aw ma baag bu ma rootee te waxtu wi xat na. Ndaw si jigéen soosu daal moo tifli ci teen bi rek, ndox mi fuur ba agsi, Jasuli tànk ci ndox mi, jàpp ci julli. Waaye Jasuli topp ndaw foofu di tawasul ci moom ci barkeb yonente bi ngir mu génn. Bi mu àggee këram, Jasuli na ko waa yow lii nga def nii ci lan nga ko amee? Secret bii ci lan nga ko amee? Tifli ci teen bi rek ndox mi fuur. Mu ne ko bu toon li nga ma tiinu ci yonte bi bi nga xam ne mooy sama soppi, li nga ma ñaan ci barke bi yonte bi nga xam ne mooy sama soppi, duma la wax de, waaye lii ma am maa ngi ko amee ci barkeb julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Jasuli waxee ne incha allah dana taalif taalifam bii nga xam ne mooy Dalaa'ilul Xayraat, di téere bu barkeel. Kon mbokk yi, julli ci yonte bi nga noonu nga neel kese la. Kon gis nga imaamul Jasuli yi bind téere bi Dalaa'ilul Xayraat, Dalaa'ilul Xayraat nga xam ne am na genn salaatu goo xam dañoo wax ne boo ko defee day mel ne jàng nga Dalaa'ilul Xayraat 100,000 xatma, 100,000 xatma ci Dalaa'ilul Xayraat. Am na nag ñu yaakaar ne xatma Qur'aan la, waaye am na téere yoo xam ne xatma boobu xatmu Dalaa'ilul Xayraat la. Xam naa du ñàkk salaatu googu sax danañ ci ñëw bis. Téere boobu barkeel boobu Jasuli la tax mu taalif ko mooy jigéen ji def lii ci kanamam, mu laaj ko loo amee lii, mu ne ko barkeb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kuy julli ci yonent bi lu bari da ngay dem ba yëg na sax suñ borom dalaa faral, suñ borom dalay suturaal. Waaw, suñ borom daal dafa féete ak yow, da nga koy yëg sax su amee yëg-yëg. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, ñuy julli ci yonent bi ci seenu dal, ci seenu yëngatu, bu ñu wéetee, bu ñu nekkee ci mbooloo, ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen làmmiñ, ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen xol, ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen cër, ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen ruu, ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu faatoo sax ba nekk ci biir bàmmeel. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.